Jullit yi, mbokki taalibe bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci kàddug Cheikh Mouhamadul Mamoun, di yëkkati sunu kàddu it ci kàddug Cheikh Mouhamadul Mamoun, waaye fa ngànt yam foofee la ñu tàmbalee, waaye nag dañu ndigal loo xam ne mëne su ko delloo. Loolu moo tax ñu bëgg a ñëw ngir digtal leen kàddu yi nga xam ne moo jóge ci Cheikh Mouhamadul Mamoun jëm ci njaboot gi yépp. Kàddu yi nag du gudd, ndax li fi jaar lépp mat na sëkk. Sëriñ bi nee na li fi jaar lépp mat na sëkk, waaye da koy tënk ci ñaar rek, mooy kàddu sant ak kàddu coññee. Kàddu sant yi nag sëriñ Maam Mbàkke wax na ko léegi, nee na ka muy jiital ci cant gi mooy as Seex Muhammadul Muntaxa. Moom day ku yëg waa kër sëriñ Mbàkke Kanni la, ku yëg waa kër sëriñ Mbàkke Kanni la. Nee na loolu njabootuk sëriñ Mbàkke gi yëpp xam nañ ko, la ko dale ci ñim jamonoonteel ci xilaafa gi ñëpp xam nañ ne Seex Muhammadul Muntaxa ku yëg njabootuk sëriñ Mbàkke Kanni la. Waaye nag moom noonu la mel ci bépp taxawaay boo xam ne, bépp keno boo xam ne ci kenoy Sëriñ Tuubaa yi ci nga bokk, Cheikh Mouhamadul Muntaxa nee na taxawaay boobu moom la cee taxawee. Kon Sëriñ Mouhamadou Mamoun nee na mi ngi koy sant di ko seereel mbokk yëpp, di ñaanal yéen ñëpp ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool, ndax nee na yéenam kawe na lool ci jëmmal njàngalem Sëriñ Tuubaa, waaye ci jëmmal programme Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la bëggoon jullit ñëpp tax tënku ci. Waaye mi ngi ciy teg Sëriñ Cheikh Ibnu Cheikh Abdul Qadir. Sëriñ Mamoun nee na mi ngi koy sant bu baax, mi ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaye nee na mi ngi sant njabootuk Sëriñ Mbusoobe, te bu ca tuddee Baye Sëriñ Buso ba ngaaj mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Sëriñ Mbusoobe, nee na mu yóbbaale njabootuk Sëriñ Mbusoobe gi yépp. Sëriñ Mamoun nee na mi ngi leen di sant bu baax, ndax Mbàkke ak Mbusoobe yépp seen taxawaay dëgër na lool, fés na lool. Nee na ci woote bii nga xam ne moom la njabootuk Sëriñ Mbàkke woote woon. Kon nee na dadu kenn ku nekk day tudd bopp ya rek, waaye ñëpp teew nañ ci bis bii. Ni ko Sëriñ Mbàkke waxee it, Sëriñ Seex xalifa Sëriñ Mbàkke Madina muy Sëriñ Seex Bambali, Sëriñ Maamun nee na mi ngi koy sant bu baax, te cant gii mu koy cant it magam yu baaxee buñ ko fekk woon noonu lañ koy sante, ndax xam nañ yëg gi mu yëg njabootuk Sëriñ Mbàkke Kanni gi. Waaye noonu la koy feddaliwaat ci kàddu it Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu, nee na mi ngi koy sant bu baax. Moom day bis beeg ñàkk nekk bis bi yëpp yëgeel gi da koy wane ci seen taxawaay yëpp. Kon nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko seereel mbokk yëpp, sëriñ Mbàkke yëpp. Waaye mi ngi sant it mboolem njabootuk Sëriñ Mbàkke Kanni gi. Sëriñ Maamu nee na mi ngi sant mboolem njabootuk Sëriñ Mbàkke Kanni. Cant ga nag du ko gën a feddali, ne la ko dale ci Sëriñ Seexu ba Sëriñ Basiiru, nee na lu ci njabootoo, nee na Sëriñ Maamu nee na mi ngi lay sant bu baax. Nee na de bala ngaa xam dëgg-dëgg njabootuk Sëriñ Mbàkke, nee na mooy nga toog ndeke sées bii mu soog toog, nee na ci ngay xamee seen taxawaay bu dëgër, seen bennoo, waaye seen bëgg lu baax, waaye seen bëgg fësal njàngaleeb Sëriñ Mbàkke Kanni ak taxawaayam. Waaye la ko dale ci soxna maam Kanni, waaw soxna Faat Njóogu ba ci soxna maam Kanni, mooy ñi ci satoo ci jigéen ñëpp, Sëriñ Maamu nee na mi ngi leen di sant. Nee na dara umpu ko ci seen taxawaay, lépp lu ci waay def rek xam na ko, yëg na ko, waaye nee na xam na ki ngeen koy defal, ndax la tax ñu wooteel ko bis bi mooy lu mu liggéeyal Sëriñ Touba moo tax. Waaye nee na sikkuwut ne lu ci waay def Sëriñ Touba dana nangul sag taalibe nam ko nangule woon Sëriñ Mbàkke Kanni. Kon nee na mi ngi sant bokk yëpp, waaye ku ci mel ne Cheikh Ahmadou Rafaay ak Serigne Sidi Mokhtar Ibnu Serigne Abdul Qadir moom it teew na ci. Serigne bi nee na mi ngi koy sant bu baax ak njabootu Serigne Abdul Qadir gi yëpp ak Njabootu Seex Muhammadul Murtada léegi lañ fi jógee, at mu jot noonu lañ koy toppoo. Nee na dañ koy ànd, dañ ànd ak ñoom ba mu jeex tàkk. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, waaye it mi ngi sant njaboot taalibe sëriñ Mbàkke Kanni yi, muy waa Saareen. Ka ca jiital mooy sëriñ Modou Sarr. Sëriñ bi nee na ñëw na léegi di wax kóllëre gi nga xam ne moo doxoon diggante sëriñ Modou waajuram ak sëriñ Mbàkke Kanni. Daa àgg ci sax waxal boppam ne bu fi ab gent desoon sax gent boobu la ñu topp, ndax ñun boole wuñ suñu bopp ak sëriñ Mbàkke, waaye sëriñ Touba moo ñu booleeg moom. Nee na sëriñ Maamun nee na mi ngi koy sant bu baax, teew na fi ànd ak waa Saareen gi yëpp. Kon daal nee na fa cant yam wala fa mu fa foofee la tàmbalee di cant ñëpp ak waa Mbuur. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Nee na gannaaw cant googu it mi ngi gën a soññaat boppam, waaye di leen gën a soññaat, di xam ne ab liggéey la boo xam ne sëriñ Sidi Mokhtar fàttali na ma sëriñ Mbàkke Daaru moom it bokkoon na ci ñi sëriñ Maamun waxoon ñu santal ko ko bu baax, muy sëriñ Mbàkke Daaru. Sëriñ Maam Mbàkke tudd na ko léegi. Waaw, sëriñ Mbàkke Daaru moom it jàmbaar la lool, taxawaay bu dëgër la am ci waa kër sëriñ Mbàkke Kanni ci màggal gi, waaye ak sax lu jiitu màggal gi. Sëriñ Maamun nee na mi ngi koy sant bu baax a baax, waaye nee na mi ngi leen di gën a soññ bu baax, te xam na ne soññ boobu mi yéen a ngi ci, ndax lii ngeen taxawal nee na nit mën naa gën a rëy ab famille te du ko mën a taxawal, waaye nee na nosu gi ngeen nosu boole seen bopp, ndax kat bi leen yàlla boolee ba noppi da ngeen a boolewaat seen bopp def ko genn guum di yëkkateendoo di dóorandoo, moo tax ngeen mën a sottil lu rëy rëy rëy. Waaye noonu loolu bu leen ci dara jëlee, ndax kat nee na yonent yàlla Suayb ba ko ay noonam di pexeel mënaluñ ko dara, luñ ko wax say noon rekk ñu jaaxal, walaw laa raxtuka la rajamnaaka wa ma anta alayna bi aziz. Nee na nag takku gii ngeen takku la fekk yéen a ngi ci, kenn du leen mënal dara, te lu ngeen sumb da ngeen ko daan. Loolee mi ngi koy feddali bu baax, ndax xam na seen pas-pas, xam na seen yëg-yëg, waaye xam na seen taxawaay. Waaye nee na lu ngeen ci def rek na ngeen xam ne ki ngeen koy liggéeyal muy Serigne Mbàkke Kanni, kookoy dafa dàkkoon Serigne Touba, fa tànk yi Serigne Touba doon doxe moom la Serigne Mbàkke dàkkoon Serigne Touba, muy alquran ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Mbàkke nag alquran kenn mënu ko ci, waaye mbindam Serigne Touba mi it daa bokkoon ci ñu koy sotti. Kon nee na foofu ku fa dàkk Serigne Touba da nga ko jot. Moo tax nag nee na yoon wii ngeen aw amul benn sikk ne bu ngeen ko teggiwut ne leen wóor ne lépp lu ngeen di mébét ci àdduna ak àllaaxira da ngeen ko am, ndax Serigne Mbàkke Serigne Touba moo ko defal loolu. Nee na nag mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, xam na mboolem taxawaay yu dëgër yi ngeen def yépp ci bis bi, lu ci waay def rek xam na ko. Am na ay tur yoo xam ne dafa ma ko siteel, ku ci mel ne Serigne Abdou Lahad ak Serigne Mbàkke Bousso, Serigne Maam Mbàkke tudd na ko léegi, waaye nee na dañoo xam kan mooy Serigne Mbàkke, moo tax seen pas-pas bu dëgër boobu ñu yore ko. Ndax ku ñam dara ci xam Serigne Mbàkke na mu doon liggéeyal Serigne Touba, waaye meleen ko diggam ak boroomam, nee na loo ko jëfal da nga ko xeeb. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, ndax day ñoom day ànd nañ ca ànd ba gën a rafet, lépp ñun ñëpp mën nañ koo seere, la ko dalee ci Serigne Seexu ba Seex Mouhamadul Basir. Nee na ñoom day deseele tuñ leen dara, ndax koo ci mas a gis kenn ci ñoom danga gis moroomam. Serigne Abdoulaye doon na ko nettali diggam ak Serigne Seex Serigne Mbusoobe ca bi karaw gi sëqee, nee na Serigne Maamun moo ko wat. Nee na loolu nag la muy feddali mooy ànd guñ àndoon. Loola nag nee na mi ngi leen koy gën a soññaat bu baax, ngeen xam na ne yéen a nga ca, waaye na ngeen ko gën a dëgëral, na ngeen ko gën a sàmm, bu leen fexe mukk ba seytaane dugg seen biir. Nee na lu ngeen man ci ànd, te ànd nag la koy rafetal mooy lépp loo yéene ci sa biir sa loo yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Nee na lépp loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa moroom. Lépp loo gis ne war nga ko wax sa moroom rek te muy dëgg, nee na nga jàkkaarloog moom wax ko ko.
Ndax nee na ñoom de loolu lañ doon ànde. Ñoom nee na loolu lañ doon ànde. Ndax nee na fii mu toog bu fi Seex Sëriñ Amdul Moustapha nekkoon loolu lay wax, Seex Mouhamadul Fadil loolu lay wax, Sëriñ bu soobee loolu lay wax, ba topp ko ci ba Sëriñ Seexu. Moo tax fañ jaaroon nee na du ci teggi benn tànk, foofee lay jaar, te foofee mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën. Kon nag mi ngi soññ góor ak jigéen yépp di leen wax ne bu kenn tekki seen sa laxasaay, ndax liggéey bi nee na yëmul rekk ci màggal gi, jumaa ji ci la bokk, waaye sax jumaa ji war nañ koo weesu, ndax dëkkub Sëriñ Mbàkke bii, Sëriñ Mbàkke ba mu koy sanc ñaar rekk taxoon, muy jàng, jàngale ak liggéey. Jàng ak jàngale ñooy ànd benn ak liggéey. Nee na loolu nag kenn mënu koo jëmmal ku dul yéen, ndax ñoom seen wàllu wéy na, dañ fay nekk rek di leen gunge, waaye na ngeen xam ne lii seenub liggéey la, te ku ca man nag da nga raw ba faaw. Mu ngi leen di ñaanal bu baax daal. Nee na ngërëm la Sëriñ Mbàkke amoon ci Sëriñ Touba, nee na ngërëm loolee yàlla na leen ko Sëriñ Touba defal ci bis bii nga xam ne moom la woote. Sëriñ Maamun tamit nee na mi ngi sant bu baax Seex Basiiru Buso moom Sëriñ Mbàkke Kanni. Moom day xam ngeen ne ngantu dëgg tax teewut, waaye ku ko xam xam ko ci wetu Sëriñ Mbàkke Sëriñ Maamun Buso mii. Loolu nag ñoom ñëpp la woon, waaye nee na xolam ak xelam yëpp mi ngi fii, waaye ma nga ca moom. Nee na mi ngi koy sant bu baax Sëriñ Mbàkke Sëriñ Basiiru. Loolu nag daa baax di ko wax, waaye ñun ñëpp xam nañ ne benn rek lañ ñoom. Ñoom njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni gi benn rek lañ. Moo tax ñun benn rek nee na moo ñu jig, benn rek moo ñu jig. Waaye cant ga it nee na ma ngi ciy njëkk a feddale Sëriñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne moo jiite njabootu Sëriñ sëti Sëriñ Mbàkke Kanni yëpp. Sëriñ Sidi Moxtaar nee na sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, ndax gis na taxawaay bi, gis na yitte ji, mboolem lu ci waay jëf rek sëriñ bi nee na xam na ko. Waaye nee na mi ngi leen di sant te mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, lu ngeen ci def rek yàlla na fawxa seen njort, ngeen am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Waaye nee na mi ngi sant yi Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Fadel ak Sëriñ Fàllu Bousso moom Sëriñ Abdul Xarija. Sëriñ Maamu nee na mi ngi koy sant bu baax, ak Sëriñ Fàllu Bousso cumbuleen da loolu sax daa waxoon ñu mujje ko, ndax nee na diggante Sëriñ Masamba ak Sëriñ Mbàkke benn lañ, njabootuk Sëriñ Masamba njabootuk Sëriñ Mbàkke benn lañ, ndax ku leen xam ñoom njabootuk Sëriñ Mbàkke gi xam nga leen ci njabootuk Sëriñ Masamba. Nee na mi ngi sant bu baax Cheikh Mouhamadul Fadil, daa waxoon loolu ñu mujje ko, ndax Sëriñ Mbàkke yi Sëriñ Masamba, Sëriñ Masamba yi Sëriñ Mbàkke, loolu ku ñëw ci seeni bis da nga ko xam, da nga ko yëg, dana boo ko gisul sax maanaam da nga gis ci seen biir ñoom. Sëriñ bi nee na nag loola mi ngi ciy sant yàlla bu baax. Nee na daal mi ngi sant yàlla te di leen sagoo. Nee na mi ngi sant bu baax it Sëriñ Abo Mbàkke Daaru Salaam, sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, ak Sëriñ Cheikh Abdou ñëw na fi moom it. Kon daal sëriñ bi nee na kàddu cant yooyu la doon soññee, di leen ko fàttali, waaye di wax ne it mi ngi leen di gën a soññaat bu baax. Nee na seenu bennoo, seen taxawaay, seen ànd, sëñ bi nee na xam na ko bu baax. Ne te nee na balaa nit a xam seen ànd nag, nee na mu toog fii mu toog, te ñu neex a nekkal ngeen. Nee na nit ñu neex a nekk, loolu moom moo ma ko waxa. Nee na nit ñu neex a nekkal ngeen, ndax ñu topp ndigal ngeen. Waaye nee na ndigal loolu nag ngeen topp, Sëriñ Mbàkke looloo ko mayoon ak taalibe ci Sëriñ Touba. Moo tax nag yoon wi ngeen nekk, nee na su ngeen ko wàccut amul benn sikk ne kenn du leen ëppale ci Sëriñ Touba, te kenn ëppale wu leen ci, kenn ëppale wu leen ci. Nee na nag mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom sàmm leen, te di leen fàttali bu baax liggéeyub jumaa ji. Nee na liggéeyub jumaa ji mi ngi leen koy fàttali bu baax, ñor na ko lool na mu ñore woon magam yu baax ya. Nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax. Kon nag xam naa lott nañ lool ci jottali kàddu Sëriñ Mouhamadou Mamoun.
Waaye ñi ngi koy jégalu, xam naa lu ci gàtt rek ci ñu na, waaye lu ci jubit nañ ko sante Yàlla bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Bousso Bali, mel na ni mat na kon fooy tollu tàll loxo sëriñ bi ñaan. Waaye li ma doon wax léegi, juróomi saako ciment yi sëñ Abo Mbàkke mii, sëñ am sa Mbàkkam sëñ moo ko jur. Léegi nii rek fa taarakallaahu, mel na ni jàpp na ma ci liggéey boobu. Ñu ngi koy seere bokk yëpp, ñëpp déggandoo ko mel ni taa rajo yi. Nu ma san nangu ñaan fu waay toll rek tàll loxo sëriñ bi ñaan. Bii du jotul de, bii dafa am problème de. Xamaa li ngay wax nga jot ma ko, ma jot lu ko rek. Ñëwal kaay kaay nii. Bisimilah.
Xam naa ñi ngi jégalu bu baax sëñ Cheikh Fatma, sëñ bi daf ma laa sant loo woon lool, waaye nag doomu aadama moom Yàllaa ko binde noonu. Waaye nee na mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay sant bu baax a baax a baax. Nee na lii rek ak yëg la ak sëriñ Abo. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax déglu na waxtaan wi, dégg na ko bu baax it. Waaye nee na mi ngi lay sant ci taxawaay bi bu baax a baax. Yàlla na la suñu borom sàmm, te yéene ji nga wax fii suñu borom sottil ko, tam gën dem amee na gën a rafete ci barke Seexul Xadim, te ñu bokk ci ñun ñëpp.
Jërëjëf, waaye tool tàll loxo sëriñ bi ñaan. Nanu maasa wax amin. Sëriñ baa ngi ñaan de, lu waaye bëgg du ko fas. Jërëjëf Bousso. Amin. Yàlla nañ teew déwén, ay déwéni déwén yu bari, barke Borom Tuubaa. Amin. Alaaji Fall Bousso Asan, jërëjëf al ustaas. Amin. Nangu leen ñaan. Amin. Amin ci barke Borom Tuubaa. Aju yëpp yàlla na faju, kenn bañ a wopp may faju. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Raayoo leen kenn ku nekk nga ne la jox ko la ko ni ko bal maq ree ko.